Di leen wax ni bienvenue, parce que tey jii ni mu ko Gustave waxee rek, fii mooy suñu siège Afrique centrale ba mu daj. Sénégal lekk fee association albinos yi am siège. Comme boog tey jii fii nii mooy suñu lépp, moom mooy suñu sac, ndaxte am na partenaires yoo xam ne dañuy jóge feneen ñëw fii sax, dañaan ñoom am nañ ay association, seen association am na ay pexe pexe lépp, mais amuñu siège bu mel nii. Tey jii ba ñuy sagu ñun suñu mébét mooy tey ji albinos yëpp yëg seen bopp, liggéey, ñi war a liggéey liggéey, ñi war a jàng jàng, ñi war a def ay formation def ay formation, ñi war a faju faju. Ñu loolu suñu mébét, loolu suñu yéene. Ba tey jii kenn du manqué dara. Ñi fi jot a nekk nag waroon nañ ëppal lii, mais dafa am ay contretemps, ñoo xam ne dañoo am contretemps, te albinos yi tamit dëkk guñ njëkkuñ ñëpp benn zone, dañoo disparaître, dañoo dispersé wu. Léegi nag ñun dajale un petit nombre pour vous accueillir, réception de dons yeeg quel que soit alpha. Bu ko defee, après on va voir le président. Si on organise une journée pour faire la distribution ou bien quoi que ce soit, vous serez au courant. Bu doon suñu sogo boobaa tamit da ngeen di ñëw ngeen fekkee ko, ñu passé ak yéen, ngeen fekk fi un nombre effectif boo xam ne bu ngeen ko gisee seen xol dina sedd, di ngeen xam bu baax lépp. Amoon nañ yéene nag nga fekk fii suñu président Bamba Diop, mu dalal leen, dalal leen dalwaay bi gën bi ma leen dalal, ndaxte moom bu fi teewoon, yaakaar naa ne lépp lu ñu xam te ne waroon nañ ko jooytu, ñu fàtte kook ñu war ko kii, dina la ko wax ba ngeen xam ko bu baax. Initiative bi ngeen jël nii tamit ba ñëw fekk sañu, dañ leen si sant, di leen gërëm, te di leen ñaanal si sama tur ak turu ñëpp ñi fi nekk ak albinos yëpp. Yàlla Yàlla fay leen, yeggali liggéey bi ba ngeen am ci lépp li ngeen bëgg. Waaw, parce que hôpital bi nii nga wax nii di ñu, incha Allah buñ ko taxawee dañ ci jàppale, mooy suñu principal. Mën naa ne presque si problème yi gën a mag ci la bokk, problème yi gën a mag ci la bokk. Man maa yor wàllu faj paj bi, maay dugg ci hôpital yi, maay gis li ñuy daj, maay gis li ñuy, maay dégg li médecin yi di wax, parce que maladie da ngay dem parfois muy day amee cancer, góom bi day infecté, nga yóbbu ko médecin yi duñ ko sax nangoo xool, parce que dañ laan duñ ko laal, dafay góom bi dafay xeeñ ak patati patata. Mais c'est ton travail, seen liggéey la. Même buñ la indi loon bëggoon góom bi dafa nëb sax, yaa ko war a toppatoo ne désinfecté ko, mais duñ ko nangoo def. Tey ji loolu moom buñ ko amee fii dinañu gën a jàppale. Lañ fiy nekk chaque jour di daw di dem ci hôpitaux yi, nekk fa di fa rey suñu bopp, yendu fa une toute la journée. Buñ ko amee suñ fii nii nga xam te ne boobaa dañuy gàddu suñu malade mu ñëw nekk en ambiance avec en serme si ci ay moroom, ay mbokkam, ci ay xaritam, ci ay am di jàmmam, il sera à l'aise. Mais tey ji doo nekk dem hôpital nekk un inconnu, parfois sax dañ naan dañuy interdit sax ku plus de deux personnes wala benn nit ku mu nekkal ci biir salle bi sax dañ naan lu dugg. Tey ji bu fi nekkee dina mën a nekk ak ay mbokkam, dinañ ko jege, mu am accessibilité. Te malade li mu gën a bëgg mooy loolu, mooy féex, xel bu dal. Mais boo ko xëñee rek feebaram day yokk, stress da koy yokk. Moo tax dañ leen di sant di leen gërëm. Crème solaire yi ngeen ñu indil mooy lu am solo suñu nawet baa ngi tàng na trop, instant bi yaa ngi fomp ndax tàngoor ñax nañ. Crème bi moo ñu mën a arranger pour ñu mën a génne dem ci naaj bi liggéey ji. Tey ji buñ ko amulee, tey ji jarul ñuy génn, parce que suñ génnee dañuy amee naaj bi daf ñuy lakk, te naaj bi bu ñu lakkee dañuy amee cancer, te suñu amee wee cancer doo mënal sa bopp dara parce que liggéeyoo. Comme boog loolu day doon loo xam ne diis nañ. Verre yi ngi ñu indil, incha Allah dinañ arranger. Am nañ ay élèves yu jàng, xale yi dañuy jàng. Tey jii pourquoi un jour mënuñu am président un albinos? War na mën a doon. Mais tey jii njàng googu bu ñuy jàng te amuñu les lunettes adéquates, verre yi, duñ mën a avancer, dañuy takk. Ñu si bëri sama genre gi, genre ñeneen, niveau CM2 lañ yem, parce que amuñu moyen gu ñu àggalee, amuñu les lunettes adéquates pour mën a toog di gis ni seen morom yi di gisee, pour mën a lire, def li ñu war a def. Mais tey jii booñ ci jàppalee Ñun dañuy jéem a xool nuñ ci jaaw def ba suñu rakk yi ak ñëpp bénéficier wu ci, ku nekk mën a continuer sa njàng, jàng li nga jàng, am say diplôme, ut say formation, def sa liggéey wala doon li nga war a doon, li Yàlla nam ma ci yow. Rafetlu nañ la trop. Béquilles yi, fauteuil roulant yi, yooyu yëpp dañu siy sant, di la gërëm, di la ñaanal bu baax, yaag say partenaire, Yàlla yokkul leen wér. Di leen remercier ci kàddu Bamba Diop mi nga xam te ne mooy suñu président, di leen sant, di leen wax jërëjëf.
Leen di nuyu, di leen dalal. Comme ni ko Moussa waxee, centre bi moom mu ngi nii rek, dañuy def rek te Yàlla tax. Ku ci mën a jàppit, boo ñëwee dañuy ñëw rek ñu boole la ci, nga daal ciy bokk, parce que tey bu ñëpp teewoon fii duñu xaj fii, macha Allah. Ndax léegi moom defe naa albinos bari na bari goo xam ne moom ñu ñuul ñi ñoo yem benn la, te da cee bari ñoo xam ne dañoo sonn, seen doole dafa néew. Parce que man miy des fii Thiès, maa ngi ciy jànkonteeg lu bari, di ci gis kaa yu baree baree bari, ndax bu Bamba nekkee Dakar, man maay nekk fii Thiès ci kër gi. Dañuy manqué crème solaire. Xale yi nawet bi nii seen yaram yi day yàqu, day am ay putantaan. Da ngay gis ku jóge ba këram rien que ñëw ni la: "Man sama doom dafa feebar, aw ma lu ma ko yóbbu hôpital." Dama koy woo, su ma ko woowee bu yorul, man damay jël li fi ne ma jox ko mu dem hôpital, parce que ku ne jaboot nga te ku ne xam nga li xale di daj. Waaw, kon ku leen mën a jàppale daal, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci bu baax a baax a baax daal.
Di leen xamal ne bés bi bésu mbégte la, mais bésu amlante la, bésu lëkkaloo la également. Te dama njort ne tey Moussa Samba ak ñi mu àndal, Moussa Samba ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, Moussa Samba ak kuréel yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ak ñi nekk fii yëpp, dama njort ne tey waroon nañ xaatim li ñuy wax convention de partenariat. Boo leen déggee convention de partenariat, moom mooy ab téere bu ñuy móol, xaatim ko, jëmale ko si ay lëkkaloo boo xam ne jàppalante moo ko tax a jóg. Loolu daal defe naa ne bëgg naa ñu jëm si bu dul tey di yeneen voyage. Leneen li si des mooy centre bi, gis ngeen ko, centre bi dafa am ay partenaires yu si jàpp. Ñu dem ba jimi jamono xaalis bi dal di rus. Li ko waral mooy Covid bi, ndax bu fekkee ne yow da nga am tuuti doole di jàppale ñoo xam ne bokkoo ak ñoom réew, bokkoo ñoom waaso, bu amee feebar bu dal àdduna bi yëpp, yow ki ngay njëkk a dimbale mooy ki la gën a jege. Maanaam ña doon jàppale di ko indi Afrique, ñoom léegi ñu ngi jàppale seen bopp foofu seen dëkk, ndax doyatul pour ñoom ba ñoom ñu mun a ba loolu ëpp ba ñu mun ko indi fii. Moo tax travaux yi daal di bloqué wu. Kon tey boo leen seetloo lii, rez-de-chaussée la, en principe plus trois étages la war a doon. Premier niveau bi day am ay xale yoo xam ne dañ fiy jànge, moo xam ñu dëkk si koñ bi, moo xam ñu dëkk beneen koñ, mais dañuy wane ne daal école la comme yeneen école yëpp. Waaw, duñ si boddi kenn. Maanaam ki nga xam ne puune la dafa yellool mu jànge fii, mais ku dul puune aussi dafa yellool mu jàng fii. Am na koo xam ne mu ngi tudd Maymuna Caam, mu ngi dëkk nii juste ginnaaw, moom fii la jànge ba am na bac, ba maa ngi koy jàngal université, journaliste reporter d'image. Kooku boo leen xoolee suñu vidéo yi, boo leen duggee suñu chaîne YouTube, di ngeen gis muy témoigner lu am solo. Ndax bu fekkee dafa jàng si école boo xam ne daanaka école boobu, bu si ñoom Bamba jàppul woon, bu si association bi jàpp woon, bu si waaye defal Yàlla yi jàppul woon, du taxaw ba moom mu siy jànge ba di dem université pour nekk journaliste reporter d'image. Defe naa ne loolu rek jar na lu nekk. Kon nag ubbi centre bi, dañ ko ubbi pour ñëpp. Si njëlbeen dinañ jël 100 njaboot yoo xam ne fii la ñuy dëkk, fii la ñu bëgg di lekk, di sangoo fii, di naan fii, di tëdd fii. Te loolu dafa laaj ay lal, laaj ay armoire, laaj également ñu carrelé lépp ba mu jekk. Mais équipé deuxième bi nga xam ne mooy pour soins palliatifs, parce que tey bu fekkee dafa am kenn si association bi ku am gàllankoor wala yaram sutandi, bu demee hôpital, bu amul spécialiste duñ ko laal, duñ ko ñemee laal. Spécialiste mooy ki nga xam ne dafa xam der, waaw, der, tout ce qui est dermatose, waaw, maladie yi nga xam ne mooy wundoo si der, maanaam les maladies dermatose. Bu amul foofu rek dañ ko fay ba. Donc gën saa bëri, kon dañuy obligé référer leen à l'hôpital Le Dantec, hôpital principal, wala à la rigueur fi nga xam ne moom mooy bi nekk wetu université, nu mu tuddati, ah, Fann, voilà, hôpital Fann. Waaw, clinique aussi dafa cher. Maanaam tey bu ñu lay laaj ticket 3000 francs hôpital, clinique 10 000 francs la ñuy laaj. Donc loolu yëpp nag dafa nekk ay gàllankoor yoo xam ne ñu ngi koy dund. Te ñoom dañu bëgg a def li nga xam ne mooy concept bi ñuy wax stop mendicité.
Arrêté yelwaan. Pour nga arrêté yelwaan nag, il faut si njëlbeen ci tuuti tànk ba ngay nekk tuuti tànk, ñu def si yow xam-xam, éduquer la, jox la métier, nga màgg mun a am métier, ba mun a am métier, mun a entreprendre, boo entreprendre mun a am soxna ak njaboot. Voilà à peu près li nga xam ne moom mooy la tendance bi nga xam ne moom moo tax centre bi jóg. Kon xam ngeen ne loolu c'est un projet ambitieux. Waaw, c'est un projet ambitieux. Moo tax kon ñu ngi bëgguñu guddal parce que war ngeen dem ba beneen village ci région de, ci département de Thiès, commune de Touba Toul. Ñi feddaliwaat suñu couleur di leen gërëm. Léegi nag li si des mooy xanaa def remise symbolique, def photo de famille, après ñu mun leen yeewi. Ñu ngi lay gërëm di la sant, Moussa Samba. Moussa Samba, ndax maye defe naa ne si xol lay jógee. Waaw, gis nañ milliardaire boo xam ne mënul maye. Waaw, am alal bu ne gàññ te doo mun a maye. Waaw, kon Yàlla mi la fi indi, Yàlla na la Yàlla taxawu, Yàlla na Yàlla wéral cër yi te itam yokkal wërsëg. Waaw, loolu amoon na solo pour ma vraiment témoigner si loolu, témoigner également si président Bamba. Bamba dafa nekk koo xam ne du tàyyi, muy guddi muy bëccëg, 24 heures sur 24. Il est très accessible, foo ko woo mu décroché. Xam nga loolu jafe na. Waaw, beneen bi si des, moom yematul Sénégal, dem na Guinée ba réussir na ba ñu def une loi pour protéger les albinos en Guinée-Conakry avec le professeur Alpha Condé. Président bi sa boppam moo mujjee accepté Bamba foofu, moo ànd ak ku ñuy wax Mila. Ñoom ñu dem foofu, ñu plaidoyer, def plaidoyer, Assemblée nationale accepté, voté loi boobu. Loi boobu ñu ngi ko namm pour Sénégal, pour ñu protéger les albinos du Sénégal, parce que élection bu approché, ñu bëri dañuy ne boo amee karo albinos wala weewu albinos wala kii albinos, boo kii da ngay nekk président, da ngay nekk ministre, da ngay nekk maire. Donc c'est faux marabout la ñooy wax loolu, mais loolu musul am fenn, amul fenn, taxawul. Waaw, wala boo kii ñu ne nga jot or wala nga jot diamant, amul fenn. C'est des contre-vérités, loolu du dëgg. Waaw, ba élection présidentielle yi la weesu, am na benn xel albinos bu ñu fi dàqe woon Kaolack, heureusement mu rëcc, mais dañ ko naroon sacrifier. Li may wax nii mu ngi ci presse bi, boo tapee léegi fekk ko ci presse, inventé wu ma dara. Xam nga loolu dafa kéemaane. Kon Bamba, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko ci yaram mi nga xam dafa yaram dafa sutante ci jamono ji, moo tax mënul teew fii. Yàlla fëgg bopp bi ba mu dellu soit ci biir njabootam. Ça, c'est la première des choses que je vais kii. Ma ñaanal aussi li nga xam ne mooy ANAS, Association nationale des albinos du Sénégal, Yàlla jox leen ay partenaires ba li ñu namm ci seen nawle ak seen rakk ak seen yaay ak seen i bàjjen ñu yeggee foofu. Beneen bi si des moom mooy ñu ngi gërëm aussi honorable député Fatou Sène, parce que dafa am député boo xam ne dafa jóg ne moom bëgg a porter loolu, loi boobu à l'Assemblée nationale. Honorable député Fatou Sène bu Touba Toul, moom tam waroon na ñëw, mais Yàlla dafa def aussi Yàlla yaramam sutante. Waaw, mais moom si boppam en tant que député Assemblée nationale dafa ñëwoon, ñëw teew fii, waxtaan ak yéen, jàkkaarloo yéen, remercier leen. Donc au nom de Bamba, Mouhamadou Bamba Diop, président ANAS, au nom de l'honorable député Fatou Sène bi nga xam ne moo war a porter la loi à l'Assemblée nationale, waaw, ñoom daal ñu ngi leen di gërëm, di jël seen ngërëm di leen ko jox. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm, jërë ngeen jëf.
Maaleykum. Waaw, man la Moussa Samba. Waaw, Allemagne laa nekk di def association foofu noonu. Bon, di jàppale aussi waa Allemagne. Bon, lu fa am si école yi, jardin yi, sapeur pompier yi, yeneen. Bon, waaw, yeneen yëpp dama si jàpp foofu aussi quoi. Bon, chaque année aussi dama fay def benn fête, lu ma ci am def jox ko benn pays africain quoi. Def naa plus de léegi def naa 17 ans. Waaw, damay bu ma defee Côte d'Ivoire, beneen année ma defaat beneen encore encore, tu vois. Mais bi may def nii, bon, dama si am ay partenaires, ay sponsors yu nekk foofu noonu quoi. Waaw, ñëw noo may jàppale. Bi ma leen ko waxee, bon, ñu jox ma ay crème de soleil, jox ma ay verre da ngeen koy soxla, ay quelques mbaxane mu ngi si biir ak yuy demee noonu daal. Voilà. Bon, dafa gën a ko élargir encore parce que indi naa ay chariots handicapés aussi yu bare ak ay matériel pour hôpitaux yi. Bon, bu ñu paree fii dañuy dem dëkk ñoom fàllu léegi pour école ba. Bon, sama benn xaritu docteur foofu nu jabar yi moom laa sponsorisé école bi. Waaw, ñu jox leen ay sac, ay fournitures yu bare. Bu ñu jógee fii après foofu ñuy dem quoi, tu vois. Waaw, ñi yëpp sama waa kër nanu El Hadj sama. Waaw, mu ngi doon daal. Waaw, am yu bari mënu ma ko wax si biir daal, tu vois.
Waaw, vraiment kontaan nañ trop si ni ngeen di accueillir nii, rafet na trop. Depuis avant noo ñëw semaine bi yëpp, lu nu bëgg am nañ ko si yéen, information bu nu bëgg rek am nañ ko si yéen. Bi ñu ñëwee aussi, ibil ngeen di bunt yëpp. Waaw, amul dara loolu ñu si nëbb, wan ngeen ñu lépp. Loolu aussi kontaan nañ si, di leen ñaanal Yàlla, di leen gën a encourager, di leen wax aussi bravo, parce que li ngeen def nii yombul quoi. Tu vois, mën ngeen taxaw wut feneen aide, mais li ma gis fii vraiment beneen affaire la daal. Bon, yëpp dinañ def ni vidéo. Bu ma demee Allemagne, fu ma jaar nii def don, dinaa def vidéo, def ay photo, won leen projet yi nga xam ne mi moom ngeen commencé fii quoi. Ñëpp lu ñu si mën rek, incha Allah danañ ko si def. Hôpital bi bu ñu ko mënoon taxawal daal, am fi benn infirmier, xaw ma nu ko tuddee ci nu mën a am lépp si biir, ay échographie, ku feebar daal li nga xam da nga koy dem feneen di ko wuti, nga fekk fii muy ay échographie, ay bon, ñu am lépp si biir daal, ay machine pour xool tension, pour xool diabète, lépp loo xam ne dañuy dem Dakar di ko fa toppatoo si hôpitaux yi, nu mën ko am fii. Loolu moom sama première aussi point la daal. Waaw, am na ay médecins yu bari ñu ngi foofu, ñooñu pare nañ pour di ma jox ay matériels yu bari quoi. Tu vois, chaque fois am naa fa bon ay Thomas Sport ña nga fa, am na ay docteur Gerber, Sébastien Möller, Stéphane Honeman, ñëpp ay médecins nañu. Même conteneur bagage yu ma indi yu bari, ñoom noo si jàpp. Waaw, ku si nekk kàddu yëpp naa la ko dollil si ñoom daal. Tu vois, nu renforcer lu nu mën. Oui, vraiment kontaan naa si yéen trop. Li ma gis fii vraiment, macha Allah. Waaw, yombul daal, yombul, yombul. Vraiment liggéey ngeen trop et puis kenn xaw ma sax mooy ni ma leen koy mën a transmettre daal. Waaw, vraiment, waaw, macha Allah, yal na Yàlla jàppale, may leen wér, ñu mën a mottali projet yëpp, incha Allah. Voilà. Waaye El Hadj tam ñu ngi lay gërëm baax, yow mi ni kii. Waaw, vraiment ku baax la, moom it taxaw na si. Te Gaston la même, waaw, moom mooy kii génn ruux yi. Waaw, la noonu la. Waaw, jàmbaar la vraiment, vraiment. Oui, chaque fois, oui, vraiment. Damay woo ne ma fii soxla nañ lii, fii soxla nañ lii, chaque fois, chaque jour dañuy déggoo, chaque jour. Yow aussi, bi ma la xamee ba léegi, de façon la même chose, yaa ngi may jox information ni ma ko bëggee. Kontaan naa si trop.